Yëg koo xam ne France ay olofam sax rek setut. Ay français lay wax. Day sàcc olof. Sama life lay ni ma maman.
Ndeysaan.
Maman, man yaa ma takkaloo fer man. Man xaw ma woon fer.
Ndeysaan.
Dama ko mujj yónnee te Sénégal ñu jëndal ma ko, ma takk ko.
Ndeysaan.
Bi ma ko takkee, defe ne sama jëkkër du ko bëgg, sama jëkkër ree. Man ko dangaa dalaa neexul. Mu ne ko ah j'aime bien, bëgg naa ko, neex na ma kay. Mu ne ko léegi la moo tax nga ree? Mu ne ko damaa xam lii du sa style, bëggoo ko woon, te man tamit bëgg naa ko, mais du ma la ko forcer ne xam naa du sa bëgg-bëgg.
C'est vrai.
Mu ne ko bis ni ki tey nag bëgg naa ko, ndax mère bii lay topp.
Ndeysaan.
Am koo xam daa dugg ni ma il faut ma teral la, ndax sama sëy bi yaa ko lijjanti te kenn nekk ci Sénégal ah.
Dëgg la.
Lii may wax ñi seetaan samay live ñu ngi koy xam. Bu baax, ci kaw la ñuy yéeg di la wax yaa tax ma toog ci sama sëy, yaa tax ma téye sama sëy, yaa tax ma lijjanti sama sëy. Léegi nag góor ñi la ñuy ñaaxaat, boole leen ni leen kon góor jigéen ñi ñu ngi góorgóorlu di daw di wut seeni bànneex, lépp lu mu solo rafet na, yàqul dara. Oto la mu fees fees nuyu ma sama yaay xaj na ci.
Maa la ko wax.
Xale bu jigéen bu solee vaalam bi dem kuppati ko, dagg ko loo xamante ni daarkàlla ab garaam bu la wala seen rob bi bees ñu koy kuppati, dagg ko romb la, war nga ko ni rafet na, rafet na, lan moo ci ne?
Dara.
Di nga togg neex na, lu ci ne? Nañuy bëggal seen jabar di leen apprécier. Jeeg ju bari li leen naqari. Ñu dem ba mel ni góor ci biir kër yi, taalatuñu cuuraay, jël fer yépp baxañ teg, ku ñëw ñu may la nga yóbbu. Boo xëyee sama jëkkër moom kenn xamul lan la bëgg, dañ la koy wax. Sama jëkkër kenn xamul lan la bëgg.
Jaar naa ko fu ne.
Xamoo ni fer la bëgg, xamoo cuuraay la bëgg, xamoo parfum la bëgg, ba ci position yi dinañ ci ñëw. Doo xam ban lañ ci bëgg. Loo def mu ne zëmm ni bopp niw yi. Bu apprécié wu tey ree sax waaw. Jekki-jekki ni ko.
Au moins.
Waaw si.
Ma atte woo xeex xaw ma nuñ koy waxee.
Ah. Dooroo fay woo.
Dooroo fay woo. Day doy waar.
Xanaa sax nag bu fekkee apprécié woo sax nga ne mu xam ne sax li nga soo rafet na, waaye yow nga gën a sañse, sa jëkkër gën a def nii ni bëmm ni bopp bu xar ci digg bi. Te nooy def du tax ma bàyyeeku.
Dëgg la.
Su la neexee dinaa ko sañse, su la neexul dinaa ko sañse, na ma neex man mi ko jënd. Sol naa ko pour yow, boo apprécié wu man apprécié naa.
C'est vrai.
Waaye du ma bàyyeeku ngir apprécié woo ma.
Sama wareef
ñi nga xam ne mënuñu ko xasaw ñu dañuy yeete. Dañ ko jéem a jàng ndax mittiwut.
Dëgg la.
Mittiwut kat.
Déedéet.
Ndax tey ji ko sa jabar ñu baree ngi xewle, ñu bari seeni jabar a ngi am doom, ñu leen di ngénte, waxuma sax céet gi ndax boobu xamu ko su koy jabar, waaye seeni jabar a ngi am doom, ñuy ngénte, sa jabar di tëll, ñu ne la foo jaar nga dem akolaat ko, ñu lal ay sër, sa jabar di ci dox, nga war a maaj dem akolaat ko ci biir nit ñi, booboo gën a diis. Te ñu ngi leen koy def la ñu koy def, donte gëmuñu ko ñu ngi koy def.
Moo gën a diis moos.
Ñu tegal ni la sa gerefaas nga di paam la.
Mais moo benn affaire surtout loolu foofu laay ñëw, parce que yow boo amee sa jabar doo ko apprécier.
Ah. Waaw.
Doo jékki-jékki ne ko bisu ma fii.
Waaw.
Wala nga bisu ko fii. Daa am ay fee yu ndaw yoo xam ne day yokk cofeel.
Waaw.
Maanaam doxoo jëm ci yooyu benn yoon muy ngénte ci bëtu nit ñi ngay wane ne maa ngi koy bisu, maa ngi koy loolu tam day doy waar. Est-ce que dina neex ku jigéen bi en réalité?
Waaw léegi nag Non, dina ko neex parce que ku jigéen ki ñoom xale di nax leen dafa yomb, waaye gis nga xoolal, am na loo xamante nii dundalul sëy. Mbégte mi avant xew wi la.
Dëgg la.
Boo léegi boo ko def sax ci xew wi du mitti ci yow, mais am na ko joo xam ne da leen di jëli sax ñuy daw. Waaye tey ji yow tey Waaw, tey ji dëgër gi nga war a dëgër tey ba war a maaj ñëw taxaw sa kanamu jabar di ko feccal ndax dafa am ngénte, yaa ngi jaar ci sër yeeg daraay, ah ñu ne la koo bëgg, mu ne la paap sa lii bis boo ko joxee keneen dama koy dagg.
Gis naa ko, gisati ko. Waaw.
Kee naan la sama lii dama ko jox keneen, yaa ko moom.
Yaa ko moom.
Waaye léegi nag loolu lépp ci milieu bi ñu tiim la nga di ko wax sa jabar mënoo ko ne rafet na.
Dëgg te rafet naa gën a
Rafet naa gën a yomb ndax loolu ñëpp ak la wër. Yu bari yu ñuy def dañ koy saale, gëmuñu ko. Bu dee accolade ca la ko jabar ji gëjaamaate.
Néew ma la.
Bu dee feccal moom ca la jabar ji gëjaamaate.
Gëj am lu leer.
Bu dee rafet na ca la koy gëjaamaate.
Lu leer.
Li may wax damaa bëgg nga dégg ma bu baax.
Lu am ngay wax.
Am na jigéen ñoo xamante nii lii la ñuy jooy seen néeg te jàngoro ji faj ko du yomb, dafa am ñu ci dëgër bopp.
Lu am ngay wax.
Soo koy wax sañu noonu lañ lay def. Góor gu dëgër non, am na góor non jooma.
Dëgg la de.
Rasulullah dañoo wow kongu ni konkorong. Xoolal.
Lu leer nga wax.
Waxal ba dal bi wàcc, buñ paree yële bu nañ sànni seen ginnaaw nekk seen bopp.
Dañ naan day dugg fii génn fii.
Ñaataat ñëpp a ngi wax, ñoo ngi wax ku mel ni ñu ne ngay wax, waaye dara duñ ko ci changé. Nekk na ci ñoom te yow mi koy wax noonu lan lay def. Boole sax na Yàlla boo ca bu ñu jóg aw saaga ne la yóbbaale ca plateau ba nga toog.
Loolu ngay wax.
Waaye kii de nangam daan ndeyam waay yi sonn nañ torop.
Loolu la ñu Ñun chaque jour commentaire yi li ngay dégg doo dégg
Waaw, léegi déglu la.
Xam ni yow laal nga leen, ñu xool la leen ci intérêt, ñu jël ko jéem a changé seen jikko, jël la nga xam ne dëgg la. Mbooja mi kat lu mu mën di dee dee, li ma wax nii moom nekk na ci man, dëgg la de.
Dëgg la de.
Yaa nga dégg, jël la nga xam ne wax na ko te nekkul ci man, ma dindi ko, changé ko. Jaare ca bëgg Mbooja wala ñu def noonu, déedéet.
Déedéet.
Dañuy jaare daggal Mbooja saaga ndey, jugaale ko, jël la Mbooja jot a wax, ñu jot a toog seen nopp, sànni seen ginnaaw, continue lañ doon def, mu gën a pire.
Mu gën a pire.
Lii moo rey jigéen ci biir kër yi.
Du leer Mbodja, macha Allah, macha Allah Mbodja, loolu am na solo. Ah, wax nga lu am solo, am nga solo, am na solo lool lool lool. Ki nee na Mbodja, soo paree na nga ko jox sa numéro, parce que yow di dégganteeg yow dina ko neex. Sa numéro ba pare bindal ko ci suuf, naa la jox numéro bi, dégg nga. Ki ci des moom góor la. Nee na Moussa la tudd. Nee mën naa la wax turam. Nee na Kër Massar la dëkk. Moussa Kër Massar.
Waaw.
Sori yante woo leen. Nee na Mbodja, dama lay suivre, dama lay bàyyi xel.
Xam na ma ko.
Parce que Mbodja, lu bëri du ma rus wax ko fii. Lu bëri Mbodja danga ma ko jàngal sama biir néegu sëy.
Ndeysaan.
Ndax yi ngay wax, góor ni mu war a téye jabaram, am na plateau ngeen wax ko fi. Bien avant màggal gi. Loolu la dox jour boobu noonu. Nee na yaa ngi doon wax lu am solo, góor nan la war a mën a téye soxnam. Góor lan la war a def ba nga xam ne soxnam du xool leneen, du rëccu benn yoon. Mu sëy ak moom.
Yàqu
Nee na jour boobu nga dugal ci moom loo xam ne dootul génn ci moom. Jour boobu nga ko yeewee yow boo xam ne malgré jigéen nga de, waaye teg nga ko foo xamante ne wax dëgg neex Yàlla, góor ma su ko faa teg. Dimbali nga ko ci biir néegu sëyam.
Waaw, parce que ñoo xam ne Man xam nañu ko ma gis xam ne man jigéen, man góor ñi laa àndal.
Te góor la.
Man ñëpp xam nañ ne man góor ñi fa lañ ma féetale bokk, mais ànduma kenn nag. Damaa gën a far ci góor ñi rek. Damaa bëgg jigéen di sonn ci biir néegu sëyam. Moo tax tout le temps que may kaasal góor ñi pour jigéen ñi di yokk seen xadar, di gën a tarbiyu seeni borom kër. Ndax ñun tamit loolu lañ ñu jàngal ci këru ngéwal, moom noonu suñu yaay won, moom lañ gis suñu yaay sëyee ko, kon ci loolu la ñuy mën a topp. Kon damay waxe tout le temps ci côté góor ñi pour ñoom jigéen ñi gën a tarbiyu seeni jëkkër, xam ne mbir mi yombul. Mais góor ñi tamit nañu dem effort. Benn lab du yëngu te benn loxo du tàccu. Jigéen li nga koy téye dafa yomb. Su wàccee yoonam nag, nga xam ne kii jéem nga moom moo tële. Boole ci dëgër bopp, nangu ko gindi, nga laxas teg, mais defal sa waar.
Tànk yaa ngi mën rek defal li la war.
Bul ko nëbb. Soo ko bëggee téye, bul ko nëbb. Looy del waxtaan ak moom te di ko wax dëgg.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Beneen bi ci des, loo yor bokkal ak sa jabar. Tey tax ñu respecté la.
Dëgg la.
Bul toroxal. Bul dóor. Bul harcelé. Ndax am na ñoo xam toroxal tax nañu suur góor.
Dëgg la.
Ndax heure buñ mën di def fu leen seen jëkkër fekk, bu leen meebee rek, bu ñu ëmboon sax ëmb ba day tuuru.
Dëgg la.
Baaxu ci jigéen. Bul teg métit. Ñun dañoo néew doole. Suñu xel guddut. Boo ñu bëggee jor, il faut nga tane ñu, wax naa ko léegi. Mais bu dee lu ñu def nga topp ñu ci, doo ñu téye. Ñun ñëpp am défaut. Sàmbaay bàcc. Kon nag boo ñu bëggee téye, loolu la. Soo amee sa weccet jox ñu, di waxtaan ñu def ñu xarit.
Dëgg la.
Te ñu apprécier moo téye sëy bi. Apprécier, xanaa xamoon joomaa téye jigéen ci kaw lal, di ko riitam mbalelu, toog naan ko ndax neex na.
Beneen affaire la.
Xanaa xamul ni joomaa ba pare ni ko dangaa neex.
Di ko wax sa soxna muy dégg.
Joomaa ni ko yow dangaa neex te dangaa gën a neex.
Wax ma sa secret.
Li ngay def lan la lii est-ce que lii tam lii kese moom kese la, lan nga ci def?
Bébé temps yi daa mel ni
Mu ne la dara. Ngay xëxët di noyyi, di aj noyyi gi ci kaw, di xaacu doonte neexul sax.
Waay yow.
Yaa ngi jox courage ki nga nekkal.
Maa la ko wax. Mbodja.
Mbodja Mbaye, Mbodja Mbaye, wax barke Rasulaay.
Mbodja Mbaye, damay bañ Mbodja.
Joomaa yi maa lii, xoolal, barke Rasulaay, di ko xool nii, dangaa neex, dangaa gën a neex, je t'aime fóon joomaa loolu bu guddee.
Mbodja mën na ma rey.
Xoolal, bu subaa bu doon danoo jaaxaan jox la ko, bu ginnaaw subaa dañuy prier samp sunu lox.
Maa la ko wax.
Ca kaw. Yaa ngi sentir moo tax góor tiim la sax ni mëng apprécié wul. Góor di daanu ne pat apprécié wul.
Dëgg la.
Bu yaay jooy wuy sama ndey wuy maa ngi dee sax neex na, nga xam ne sa jëkkër ji yëg na dara.
Nga xam ne li ngay saf neex na.
Ah, neex na.
Boobu yuuxu.
Nga xam ne yëg na dara. Ajja ndangam daanu ndey neex na. Fu saaga ne demee ba neex ci yow kay, bañ la koy daggal nga war a mer, ñu la koy daggal ngay kontaan, xam nga ni neex na. Loolu sax apprécier la. Apprécier day dem ba ci biir kaw lal, ba ci sëy di daanu, apprécier de femme.
Macha Allah, am na solo Mbodja. Duñ def lu dul liñ dese woon ci heure bi, liñ naan li duuf si nag bi xajul ci cin bi. À vrai dire, wax dëgg neex Yàlla, saa su ne di pelloog yow daf may neex lool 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 lool.
Gars yi ngi jooy, nee na ma jooma une heure bi ngeen di def daa gàtt, yokkaat leen ko. D'accord, incha Allah, amul benn problème. Yacine moo di du ma def lu dul jox la kàddu bi nga def tour de table.
Ah, mi ngi noonu.
Tàggatoo.
Mi ngi noonu Joma, di ci kontaan ba tey it. Wax dëgg Yàlla, di leen wax ni saa yu fi toogee rek Mbodja moom kaa bu toq ci noppam.